Sonko moo commenté ay yëfam ba Sonko vraiment dama ko xaw a yërëm. Man Sonko dama ko yërëm. Parce que dama yërëm ko mooy mi ngi si doy waa guddi gu guddi gu ba setagul. Adji Sarr mi nag lijjanti ba pare. C'est que Sonko tamit dafa am lu garaaw lu nekk ci kawam. Xam nga li dama ne conférence de presse déclaré du sax conférence de presse.
Moom mooy lijjanti wala justice mooy lijjanti?
C'est que moom ñemewul def conférence de presse. Parce que question yi la dul àttan. Moo tax il préfère def ay déclaration. Woo te foofu tamit journaliste ñoo ko xam nga journaliste tamit dafa am ñoo xam ne ñu bëri dañoo fan Sonko. Moo tax may nañu Sonko loo xam ne may ñoo ko kenn. Sonko rek moom mooy toog à toute heure mu woo journaliste yi ne déclaration, mu ñëwee tey feuille liir dem, ñemewul posé que journaliste yi kenn ñemewul suivre. Xam nga bu doon ba may nekk reporter ba tey.
Waxatuñ ko.
Ah non, kenn waxatu ko. Su ma nekkoon reporter ba tey. Man su ma nekkoon reporter ba tey, Sonko woote point de presse, mais day leer ne daa ñëw ne ko: mais Sonko, Adji Sarr nag? Sonko nee ko Adji Sarr rek, loolu rek soxla sa nga def phrase question. Waaw, kii président Sonko, comme ñooñu président la ñuy watante. Président Sonko, Adji Sarr fu mu toll?
Waaw, moom nee na day xaar procès.
Waaw, moom laa la wax. Moo tax may la xam nga Sonko lu tax ma dama koy yërëm mooy sortie yi mu def nii yëpp thérapie la ci moom. Il veut pas être oublié. Il sait que te boo ko déggee, man Sonko rek laa gis. Man gisuma ko, musuma ko gis nag, mais Sonko rek laa gis man ci koo xam ne yow lu rëy li ñu tuumaal la ko, restreindre sa liberté. Te yuuxoo Sonko fa kañ nga ko gëj a dégg mu wax ay waxu, moom wax ay waxu procès, gëj nga ko dégg.
Dañ ko ci tere wax.
Non, mais yow opposant.
Moom dafa ne moom du ci wax, mais bés buñ ko waxee. Bés buñ ko waxee, bés bu déggee ñoom ñu wax ci, moom dina ci wax.
Non, mais li mu toog di xaar bi dégg ñu wax, surtout que kan ma si ëpp intérêt. Moom la. Moom Sonko mi nga xam ne mënatul génn fenn, mënatul picc, mënatu ko jël. Contrôle judiciaire la ne. Je pense bien que normalement mi ngi war a yolleeku de temps en temps dem di signer ji pour wane ne mi ngi ci réew mi. Ci opposant, ci xale. Moom moo war a taxaw ci Sonko. Ndax épée de Damoclès moo nekk ci bopp bi, ndodd bi. Moom moo war a moom Sonko affaire locale yi dafa ko teg fee de côté, lijjanti liberté am d'abord. Man mii de, su ma amoon un dossier comme ça pendant devant la justice, ñu def ma contrôle judiciaire, restreindre sama liberté. Mais micro bu ma romb, dama njëkk a wax mooy na procès bi am. Mais Sonko dégg doo ko dégg muy fowee procès, déggoo ko muy fowee procès, déggoo ko sax muy ñaxtu. Épée de Damoclès, parce que fi ñu toll nii ñoom Macky Sall dañ ko téye à la gorge nii, dañ ko xoj. Éto boobu pourquoi du ñaan mu desserré wu? Donc moo tax ma ne dama ko yërëm, parce que yi muy wax nii yëpp, tout le monde sait que Sonko nekkatul en réalité. Nii day sóob nii di cinéma rek pour dalal xelam dafa laate te Macky Sall ko sekkal ah.
La question, est-ce que am.